Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek defar leen seen décortique seen série Choix. Tey nag ñu boole épisode 28 bi ak épisode 29 bi, waaye dañu koy door ak épisode 28 bi ak séquence bi nga xam ni moom moo si njëkk te mu dox nag si diggante Delia ak Met di ki mu nekkaloon. Met nag li ko daloon ci digganteem ak moom, loolu la bëggul rek mu dal ki nga xam ni moo di Sangomar di seen DG wu entreprise. Loolu moo tax mu daal di ñëw ci Delia di ko araftu ngir rek mu génn ci relation wam ak Sangomar. Delia nag li xew yépp victime la ci, ndax rab bi nga xam ni moom la àndal ba tax kenn nawloowu ko, du loo xam ni rek moom moo ko choisiral boppam wala loo xam ni da koo dal naturellement, ba tax li muy dund métti na torop. Sénégal nag dañuy fekk néew bu toog ñu daal di koy dompat, ndax nit day feebar wala mu nekk ci ay problème, au lieu que nag nga di ko ci jàppale, waaye da nga koy yokkal au lieu que nag nga koy soulager ci jafe-jafe yi nga xam ni ci la nekk. Te noonu nag la ñuy def Delia, ndax à chaque fois rek ñoo ngi koy rappeler li nga xam ni moom la àndal, te loolu nag du def rek lu dul yokku naqaram. Waaye nag ak li nit ñi di wax lépp taxul moom mu découragé ci digganteem ak Sangomar, ndax moom ak Sangomar yépp li ñu gëm mooy rek seen mbëggeel, te jàpp nañu ni rek bu ñu àndandoowee rek lu ñu songu dañu koy daal di daan. Ñu jàll ci beneen séquence. Sori nag gis nañu ko mu sëngee jafe-jafe yi nga xam ni moom lay dund ak yaayam jamono ji, ndax rek nga xam ni fa la ñu dëkk la leen baron rek bëgg a génnee. Séquence boobu nag li ñu si wane moo bëri ci société sénégalaise bi léegi, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañoo sonn nag seen ay mbokk yor nañu lu ne gàññ, ba tax rek ñu naan léegi ku ñàkk rek yaa sonn, ndax kenn dimbaleetul kenn donte nag sa mbokk la. Loolu nag mooy pousser jeunes yu bari ba ñuy def loo xam ni lu bon la, dugg ci loo xam ni nag su dul noonu la, lu ci mel ni agression, sàcc, wala sax bu dee jigéen ñuy jaay seen bopp. Loolu nag li ko waral mooy benn doom bëggul gis ay waajuram nekk ci ay problème te du ci mën dara, donte nag ñàkk warul tax nit ñànki ba tax ngay def ay ñaawteef. Sori nag dem na moom ba sës ba tax rek gisul benn solution bu dul dem ci gaal yi, muy beneen phénomène boo xam ni temps yi xale yi jël nañu ko ngir rek tekki. Loolu nag day wane rek ni sunu réew bi rek nit ñi dañoo sonn ak ñàkk liggéey bi nga xam ni itam am na ci réew mi, ndax Sénégal ngay gis koo xam ni jàng na ba am ay diplôme yoo xam ni mënoon naa am liggéey bu baax a baax te du gis benn emploi, wala nag ku jàng métier ba mokkal te du am koo xam ni moo ko financé wala nag mu daal di koy appuyer ngir rek mu mën a entreprendre. Ba tax na état bi war naa xoolaat bu baax a baax politique bi jëm rek ci emploi des jeunes. Ñu jàll ci Sangomar ak Saint-Louis. Saint-Louis nag wane na ni taxawaayu kilifa la taxawee, ndax kilifa dëgg day mat li nga xam ni moom la doon te bañ a topp ay caprice ñi nga xam ni ñoom lay yëlif, ndax nit ku nekk war ngaa rek tane sa morom ci li nga xam ni moom nga ko ëppalee ci xel ak ci xalaat, surtout bu dee nag daa jàdd yoon. Ndax tey ji Saint-Louis bu tanewul woon Sangomar tuuti rek wala nag mu bañ koo topp ci li mu ko def, ni ko noon du fa ñëw naan da koy conseiller ci mariage bi nga xam ni moom la bëgg a dugg, donte nag xamoon na ni li mu fay fekk du ko neex, waaye Saint-Louis daa def rek cëru nijaay, ndax xam na ni Sangomar nu mu mënti mel rek jarbaatam la, te it mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Loolu nag di taxawaay bu rafet, ndax Saint-Louis sàmm na mbokk waaye itam sàmm na kóllëre, ndax lépp loo xam ni am na ko tey rek yaayu Sangomar di magam moom moo ko ci jàppale. Li ñu naan rek lu dul dëgg du yàgg, te it nag yàlla rek moo jara wóolu te moo jara doyloo, ndax leneen lu dul yàlla neen la. Mu mel ni loolu nag moo bëgg a wàcc ci kaw ki nga xam ni moo di Madiaga. Mu mel ni rab bi nga xam ni moom la doon jaamu da koo bëgg a wan ginnaaw, ndax moo ngi commencé di gis ay yoo xam ni da koy tiital, te moom masul tiit masul ragal. Loolu nag day dëggal ni yàlla rek am doole, te ku am doole moom moo la ko may. Nit di jinne ñépp rek yàlla moo leen sàkk, ba tax ñu war a dellu siwaat nag suñu xel ci moom te xam ni moom rek a mën, te it lu ko soob rek am ci àdduna bi. Ñu jeexal épisode 8 bi ak séquence bi ci mujj. Ñu gis ni Baba Der ndeke nag li ñépp jàppoon ni daa génn àdduna, ndeke moo ngi dund ba tey, ndax Sangomar moo ko daal di kidnappé, di ko torturer ngir rek bëgg loo xam ni itam mën na koo xam ci moom, di ay secret yoo xam ni mën na koo jàppale ci viwam waaye itam ci liggéeyam. Ba tax rek saa bu fa ñëwee rek mu daal di koy wax benn secret. Ci nag la ko waxee ni baron daa sacrifier njabootam ngir am alal, jaaga itam naka noonu comme moom rek ni mu sacrifier yaayu Sangomar ngir am alal. Loolu nag di mbetteel ci Sangomar, te it nekk na loo xam ni lu ko métti la, ndax rek xam na ni léegi li dal Delia yépp ci loxo papam la jógee. Ñu jàll ci épisode 29 bi, ñu door ko ak séquence bi nga xam ni moo ci njëkk. Ñu gis Sangomar mu daal di ñëw kër baron ngir vérifier li nga xam ni la ko Baba Der wax ndax dëgg la, waaye bi mu ñëwee gis na ni lépp rek dëgg la. Loolu nag tax ba mu daal di koy attaqué baron, wax secret.
Secret bi nga xam ni moom lay nëbb. Loolu nag kenn nag bu baax a baax ki nga xam ni moo di Baron, ndax foogoon na ni bés du ñëw ba kenn xam secret boobu nga xam ni moo ngi koy nëbb. Mu mel ni li dal ma jaaga moo ko dal. Mu mel ni rab bi da leen a bëgg a dummóoyu. Loolu nag di dëggal rek ni Yàlla rek a mën, te it moom rek jara doyloo. Maria nag li mu dégg yëngal na ko, yëngal na itam xolam comme rek yaay bu nekk. Ba tax mu ni coûte que coûte dina faj doomam, ndax mënul seetaan doomam di continuer di dund ci loolu. Ñu jàll ci beneen séquence. Ma jaaga nag dellu na rek rab bi nga xam ni moo di Sangomar. Mu mel ni moom alal lu mu ko jaraloon rek, tey jii jaral na ko lu ko ëpp. Ba tax na bi mu xamee ni rab bi da koo xaw a mere, mu ni ko rek loo bëgg dinaa ko def ngir rek nga bañ a nangu alal bi nga xam ni moom nga ma jox. Loolu nag day wane ne Sangomar tey jii sacrifié woon na ngóoraam ngir rek bañ a am doom. Waaye tey jii jaral na ko sax dem ba faat bakkan. Ni mu waxee ak jinne bi, day mel ni rek moom ñàkk moom xalaatatu ko ci àdduna, ndax rek li mu jot a dund avant muy am xaalis daa métti woon trop. Ñu jàll ci Sangomar ak secrétaire am bi. Moom nag secrétaire bi wane na ni rek xam liggéeyam la, te it mën na ko torop. Loolu sax tax ba liggéey bi nga xam ni moom la ko Sangomar santoon ngir rek mu xool ndax koppar gi nga xam ni moom la Baron ak Madiaga am jaar na ci yoon. Ba mu gisee ni nag loolee yépp jaarul yoon, ñëw na rek ngir wax ko li mu gis. Donte nag Baron ak Madiaga menacé woon nañu ko ni ko rek li nga gis bu ko mës a wax Sangomar, sinon dañu lay rey. Ba tax nag Sangomar moom it góor la comme góor yëpp, ba tax li mu ko wax mu gën ko cee naw, gën koo respecté. It xamal na ko ni ko li mu def du ko rëccu benn yoon, ndax moom dina ko protéger. Ba tax nit lépp loo xam ni rek yaa ngi koy def, war nga cee ànd fulla ak fayda, waaye itam dëggu dafa baax ak loyauté, rawatina ci diggante employé ak nga xam ni moom lay liggéeyal. Ñu jàll ci Sangomar. Moom nag mel na ni daa am lu muy nëbb, ndax rek bon bi nga xam ni moo nekk këram di ko liggéeyal, daa am rek fu mu ko yemloo ci kër gi. It bëggul mu dugg ci benn chambre boo xam ni moo ngi ci kër ga. Te bu ñu xoolee bu baax a baax, gis nañu ki nga xam ni moo di Baba Der, Baron ba ci Madiaga, ñoom ñëpp ku nekk ci ñoom nga benn lieu secret boo xam ni moo nekk ci sa kër. Ba tax xel nag xaw a ñaaw tuuti ci loolu, ndax Sangomar nëbb bi muy nëbb ci néeg boobu, loolee nag lu xel mën a teey la. Waaye ci li ñu gis, Sangomar moom warul nekk koo xam ni rek day yëngatu ci mbirum sacrifice. Xëy na leneen la, waaye ak lu mu ci mënti doon rek, bu ñu leen toppee dinañu ci am lu gën a leer. Ñu jeexal ak séquence bu mujj. Sori nag mel na ni léegi mu génn ci ay problème am, ndax bi mu ñëwee ci Sangomar di ko ñaan ndimbal ngir rek mu daal di amal lu mu paasee dugg ci gaal yi dem Espagne, Sangomar da koo conseillé ne ko rek loolee moom du loo xam ni war nga koo def, ndax demoo Espagne waaye barzaq ngay dem, ngir rek wax ni dem ci gaal yi loolu xaru la. Waaye nag Sangomar daal dina koy dig liggéey, nee na ko dinaa la jox liggéey. Kon loolu def na nag loo xam ni borom entreprise yépp ñoom loolu la ñu waroon a def, ndax rek bu ñu ko defoon, li nga xam ni moo di chômage dina jeex ci réew mi. Waaye itam immigration clandestine bi nga xam ni xale yi jógtee nañu ko, te loolee ñàkk yaakaar ci seen réew waral ko, ni ko noon amaana dina wàññeeku wala dina jeex ci réew mi. Kon loolu jàngat la ci bépp borom daraja wala képp koo xam ni rek borom alal nga, ngir rek nga dugal sa loxo bu baax a baax ci développement dëkk bi, ndax yaakaar naa xale yi ñu ci ëpp bu fekkoon am nañu xëy, loolee du def rek lu dul gën a suqali suñu réew. Mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ba jox leen dig daje ci beneen épisode incha Allah. Waaye laata boobu, dee wëyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag ba suñu cloche de notification bi ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.